Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Li muy wax da koy def. Loolu moom am na ci kàddu xam mu defe ko doole, mu defe ko sañ-sañ, mu defe ko bandi bandilu lépp, mais lu mu wax moom du ci deñ. Te li mu wax it, bu fekkee ni da ngay répéter lu Macky Sall wax, doo juum. Macky Sall li mu bëgg, bés boo ko yëgee di ko yëgal Sénégalais yi, du la mus a fenloo. Macky Sall mooy moom day nekk ci lu mu nekk, mais du la ci fenloo. Moom lu mu wax loolu la. Boo ko joxee Sénégalais yi it, loolu mooy am. Moo tax chaque jour da ngay am dëgg ci ñoom. Bu fekkoon koo xam ne day bàyyi wala day teggi tànk, saa yoo waxee bu waxee. Macky Sall lenn laa xam ne da cee teggi tànk, muy troisième candidature. Lu mu bëggoon def la, lu mu bëggoon def la. Loolu rek laa xam ni depuis 2012 ba suñ jonn Yàlla tey, loolu kese la Macky Sall décidé bàyyi ko, mooy troisième candidature. Lu mu mës a bëgg la, lu mu mës a rêvé la, loolu kese la teggi. Sinon lépp loo gis te bu mu ko teggee itam bàyyiwul, mu ngi continuer di def ay tractation. Bi nga xam ni gars yi nee naa leen fépp farata la, génn leen xeex. Gars yi ne ma non, moo laa da ngaa teel a wax, xaaral. Gars yi ne ma non, bu yéen téye leen seen parrainage, gars yi dañuy dem justice. Lan laa leen fa waxoon? Nee naa leen tant que Macky Sall mi ngi dund, ngeen ànd ak Ousmane Sonko, doo leen mës a am ndam ci juridiction nationale yi, doo leen ko mës a am. Nee naa leen depuis jusqu'à l'extinction du soleil, Macky Sall di fi toog, Sonko du mus a am lenn lu mu déposé, que ça soit plainte, que ça lu mu mun a doon ci justice bi, justice may ko ci ndam, munul nekk. Loolu moom Macky Sall c'est décidé, amul benn juge buy mës a may Sonko ndam. Donc buñ ne dañuy dem ñoom ci Cour suprême, laa leen waxoon ni doo leen fa jëlee ndam. Tey malgré que remué nañ ciel et terre, jëlewuñ fa ndam. Donc décision de justice bi final mooy lan? Sonko du dem ci élection. Te loolu ak wiiri wiiri, nee naa leen dafa am guddal jël ak wiiri wiiri. Ñun dañoo nekk di wiiri wiiri, ñun peuple sénégalais bi. Macky Sall moom li mu ne mi ngi ci, mais ñun dañoo yàgg ci wiiri wiiri. Léegi nag loolu moom mooy équation bi. Lu xew am, gars yi lu ñu wax dafa nekk dëgg, dañoo mystique am, ñun dañoo ñu xeexkat yi dañoo dee, ñi daw am, peuple bi moo désisté ci combat bi, am peuple bi moo bëggatul dara ci combat bi. Donc loolu noonu, pour vous dire bien, donc loolu moom mooy le plus grand problème. Loolu mooy le plus grand problème. Loolu moom moo jaaxal ñépp, mooy ñun exactement lan mooy suñu problème ci mbir yooyu noonu. Parce que ñun question bi mooy ñun ñoo désister combat bi, ñun ñoo bëggatul dara ci combat bi, wala dañoo jekku mystiquement, wala dañoo xaddi. Loolu mooy lu ñëpp di xalaat. Lan moo tax léegi dañuy dem jëli suñu défaite ñibbeeku, du ñu xeex, du ñu sànni, du ñu toj, du ñu rey, dara amatul dara. Loolu moo jéem man, loolu moo ma yéem man, loolu moom moo ma yéem. Donc boo leen xoolee gars yi ni ñu doxalee, yéen ñëpp gis ngeen ko. Te lépp waxoon nañ ko, lépp lu Macky Sall décidé am na. Un, jàpp na Sonko tëj ci kaso bi. Fu nekk ni gars yi ñi ngi fàtte nañ sax ni Sonko mi ngi ci kaso bi. Muy un. Deux, mooy bi mu nekkee ci kaso bi, gars yi di préparer pour génne ko ci liste électorale yi. Ñu ñëw ne leen gars yi génne nañ Sonko ci liste électorale yi. Am ko ma ko wax, kooku ñëw indil ma waxu Juan Branco, ne Juan Branco nee na Sonko génnu ci liste électorale. Ma ne ko Sonko génne nañ ko ci liste électorale yi. Teguñu ci 2 fan, gars yi dem yóbbu këyit boobu di ko wër pour jox ko, di golo gololu pour ne génne nañ Sonko ci liste électorale yi. Boobu fekk nañ def nañ affaire ñu wax ay Sonko def na décaissement, Sonko def na encaissement, Sonko def na. Ma ne gars yi comprendre nuñ ba léegi combat bi quoi. Bii du combat décaissement, du combat encaissement, kii combat de rue la. Macky Sall langage de la rue rek la xam. Kenn du ko teg ci ay loi ak ay droit.
Doo leen dem mukk ci loi droit am fa ndam. Bañ ca jógee ci encaissement ci décaissement, gars yi commencé sonnal nit yi ci média yi. Contumace, contumax, ñi naan masse, ñi naan max, contumace, contumax, non, décaissement bi, encaissement bi, bu mu ko décaissé jox ko ko mu encaissé ko, wax ji ne kur ne tulleeg male. Nañ leen loolu lépp fu muy mujjee mooy di xañ Sonko pour mu dem ci élection yi. Nañ génn xeex. Bañ ko defee, ki nga xam ni ñoom seen wax, nee naa leen si laa utiliser woon terme bi, ne leen naar bu ndaw lu mu wax rek da ko déggee ci xayma. Boo leen gisee ki nga xam ne mooy Ismaïla Madior Fall, ñàkk fayda, ñàkk jom, génn naan leen décision bi c'est définitive. Moment boobu xeex la woon, moment xeex la, ñu lekk ko. Ma ne leen lii du ay waxu Ismaïla bu yeewu naan kafem di wër ci média yi, déedéet, dañ ko yónnee ne ko demal nga ne gars yi décision bi c'est définitive. Maanaam Ousmane Sonko en ce moment là dañ ko jugé, tëj ko 2 ans de prison ferme, moom la war a def, c'est définitif. Ba mu ñëwee wax loolu, ñu war ko xeex, ñu leb toog di xaar, kenn xamul nag lu ñuy xaar. Loolu il faut respecter le peuple ci seen décision. Ñu ñëw indi même chose tey jii, waa Pastef jël ko ne dañ ko yóbbu ci juridiction yi. Ba ñu demee tey, coow leeg wiiri wiiri gi yëpp moom mooy Ousmane Sonko du dem ci élection yi. Donc Macky Sall musul dindeeku ci waxam, musul changé ci kàddoom, ma nga ca éliminer Ousmane Sonko, du dem ci élection yi, du dem ci élection yi, ci loolu la taxaw. Ñun nag, ñun ñooy problème bi. Donc tey jii décision de justice bi bettul kenn, sincèrement. Décision bi yëpp, décision finale bi mooy forcing, mooy jaay doole. Justice jaay doole moo fi am. Te nag Conseil constitutionnel bi nga xam ni, comme ni nga ko waxee, du procureur, du juge, du tribunal. C'est la première fois dans l'histoire de la, je dirais même pas justice, parce que ñoom duñu justice, de l'histoire des institutions de la République, DGE, Direction générale des élections, di arrêté nit. Ñun ñëpp dañoo jàppoon ni Conseil constitutionnel sax la ñuy jéem a téye Ousmane Sonko, mais dañ ko teel a téye. Gars yi dañ ko anticiper. Lu musul am dans l'histoire politique du Sénégal mooy Ousmane Sonko reste la première personnalité politique bu DGE téye, maanaam bu xale bu ndaw téye. Conseil constitutionnel foofu juridiction yi high level la, ay juge ñooy téye, mais ñoom dañoo yónni mbuucaa mbuuj yi nekk ci institution bi ñoo téye Ousmane Sonko. DGE, man ñun ñëpp ñu ngi doon xalaat Badio Camara pour mu téye Ousmane Sonko, xeex am, mais yegguñu sax ci Badio Camara, dañ ko teel a paqueté. Ca Ndeela bu ndaw moomu, ca Ndeela lañ ne ca Ndeela arrêté ko, bul sax, bu mu sax dem Conseil constitutionnel, arrêté ko fii, arrêté ko, wax ji mi ngi bëri, arrêté ko balaa bul dem conseil. Ca Ndeela téye ko, ñu yóbbu ko ci juge, ñu ne ca Ndeela à droit. Seen waa ji génne nañ ko ci liste yi, du voté, du voté lu, du dara, du ko def, na toog ci kaso bi xaar Yàlla. Du voté, du voté lu, du ñibbi këram, du joxe audio, du joxe vidéo, du def live, ci kaso bi lay toog. Muy lu ñaaw. Khalifa Sall sax defuñu ko lii ñu def Ousmane Sonko, dañ ko bàyyi woon mu dajale ay parrainage am. Ki nga xam ni mooy Karim Wade, dañ ko bàyyi woon mu def ay parrainage am. Conseil constitutionnel moo leen téewoon, mais Ousmane Sonko yeggul sax Conseil constitutionnel, te ñooñu ñoo leen daa xeex foofu. Khalifa Sall ay élément am xeexuñu, te bàyyi nañ leen sax ñu dem ba ci Conseil constitutionnel. Ki nga xam ni moom mooy Karim Wade, ay élément am xeexuñu xeex yooyu, te bàyyi nañ leen yegg. Mais ñun les vrais soldats, xeexkat yi, reyantekat yi sax, ñun lañ teel a téye. Ñun lu ñu def defuñu ko sax ay nitu Khalifa Sall, lu ñu def defuñu ko sax ay nitu Karim Wade. Ñun dañu teel a arrêté, dañu teel a dagg suñuy rêve, et c'est ce qui n'est pas normal. Ji bukki bu yabee gaynde ca doxin bala, gars yi dañoo yab, gars yi dañuy yab ba pare di ñu foowee. Ngeen dem procureur naan non, c'est pas normal, gars yi dañ leen tooñ, juge bi ne non, c'est normal. Après kàddu juge bi mooy jàll. Mi ngi doog a am dans l'histoire. Chaque jour ñoom dañuy foowee Sénégalais yi. Mi ngi juge, procureur moom moo lay chargé, juge bi des fois mu déchargé la, des fois mu def lu mu topp procureur bi, mu suivre procureur bi. C'est la première fois dans l'histoire ñu toog ñoom Ñoom ñu planifié ko ne yow procureur da ngay naan non, c'est pas normal, yuuxul c'est pas normal rek. Yow pour une première fois ne c'est pas normal, après juge bi day ne c'est normal, dañ koy génne ci liste yi. Ngeen dem seetaan procureur ba waxtaan ak juge bi, ñoom ñoo nekkandoo benn salle, naanandoo seen café, dugg toog waxtaan, tux seen i Marlboro, ñuy tux seen i laaj, ñu taalante cigarette, ñu dugg toog nag di leen filmer quoi, ngeen toog di leen seetaan. Procureur bi naan non, c'est pas normal, ah non, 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 Ousmane Sonko a raison, oui, pare luy pare, juge bi ne rang, après ñu dugg dóorante ko, dóorante cool, yeah, nice, mi ngi cool, woo Macky Sall, rafet na, def nañ li ngeen def, oh, ok, ba peuple bi génn nañ, non, non, gars yi taaluñu dara, ñoom ñëpp ñibbi nañ, dëkk bi fen tàkkul, déedéet, fen tàkkul, ah kon cool, ah mi ngi nice. Bu ko defee nag gars yi woo seen marabu, gën a yëngal, mi ngi nice de, éliminé nañ waa ji, c'est fini, éliminé nañ ko, ah oui, oui, Cour suprême dóor na kii, mat mat na, taaluñu dara, non, taaluñu dara, ah oui, kon glace yi baax na de, yokk leen glace yi, yokk leen beñe yi ngeen di saraxe, yokk leen nangam, ñu yokk tak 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 dóor, ñu ne peuple bee ngi nelaw. Reyaat leen 40 nag ñu ngi ñuul, suul leen leen, bu leen leen rey, ni ngi leen suul te deewuñu, ñu joué seen i film ñëw. Sénégalais ñibbiwaat calmement toog ceene. Léegi nag tey jii dama laaj benn Sénégalais ne ko léegi looy xaar, maanaam léegi loolu ngay xaar, waxuma mu génne xeex, du ma forcer benn Sénégalais, dama ne dem leen laaj Sénégalais bu ci ne jamono ji, poser leen question ci Facebook ne leen qu'attendent les Sénégalais, lan la ñuy xaar, maanaam lan lañ léegi fu ñu wéeru, fan lañ wéeru? Institution bu mel ni Cour suprême éliminé Ousmane Sonko, DGE éliminé te amul droit éliminé, Cour suprême éliminé, léegi lu ñuy xaar? Léegi na waa Pastef génn, ñoom ñoo leen wax ngeen xaar, ñoom ñoo leen wax ngeen déglu leen, ñoom ñoo leen wax ne yóbbu nañ ko ci juridiction bi. Léegi juridiction bi moom opposé wu na, nee na lu DGE wax dëgg la, Ousmane Sonko du jël parrainage, mooy première personne bu du jël parrainage, du dem ci élection yi, na taxawee ne leen. Demandez au peuple sénégalais, ils attendent quoi en fait? Ils attendent quoi? Au moment où ñoom ñi ngi ci seen i deal, ñi ngi seen i mafia. Am na loo xam ne boo ko waxee sax gars yi dañ naan est-ce que c'est, mais Macky Sall dafa décider def ay élections sans benn élément au Pastef. Dama leen waxal dara de, Ousmane Sonko moom moo ko jaaxaloon, mais Macky Sall ñi ñuy gis ni ñuy wax ni yëpp kenn jaaxalu ko ci, parce que ñooñu da leen a paqueté tegee ne ba pare. Moom Ousmane Sonko nañ ko éliminer, comme Ousmane Sonko amul coow, dañ naan ñeneen ñi moom amul benn coow. Léegi qu'est-ce que Macky Sall a décidé encore? De laisser waa Pastef ñi nga xam ne ñi cinq éléments yi ñuy wax noonu, ñu topp ci di nekk ci naaj bi, ñàkkutoo xat, di joxe carte d'identité yi, di bind, di bind ba dajale lépp. Mu ne waa ñoom ñëpp jàll nañ, ñu dem ci Conseil constitutionnel, mu ne leen yéen ñëpp ay rebelle ngeen, yéen ñëpp ay terroriste ngeen, yéen ñëpp ci parti bi ngeen bokkoon ay terroriste ngeen, def ngeen fa un an, def ngeen fa nangam, législation bi lii la wax, vum, sànni leen ñoom ñëpp foofu. Ñu choisir ñoom seeni cinq éléments. Déggoo ma ne la, y a 126 partis politiques, mouvement yu dem jëli parrainage. Lii dem ci élection yi du ëpp cinq, te ils l'ont déjà choisi. Lii dem ci élection yi ma ëpp 126, six sax du fa dem. 100 et quelques yëpp ci poubelle bi la leen du tuur. 100 et quelques yëpp boo leen demee ci élection yi, Macky Sall loolu la gën a bañ, moom di wër ay feuilles yu bëri, di dem di dugg ci di cinq feuilles la fay teg wala quatre feuilles. Moom mu choisir benn Khalifa Sall, benn Idrissa Seck, benn keneen rek ne ah yow kii ko jeex na. Boo demee ci salle ba du bëri, nga choisir ñu éliminer ñeneen ñëpp, tuur leen ci mbalit bi. Donc gis nga moment bii, c'est le moment propice, moment bu ëpp importance ci peuple sénégalais bi. Bés buñ ko bàyyee nii, làmbaay dina ñaaw de, te yuuxu dina jib fuñ ko foogeewul de. Ak suñu rêve yi, ak suñuy liggéey bu ñu fi liggéey lépp, metti na de. Bu ñu dajalee lu ñu wax, boo ko tàllalee day yegg yowmal xiyam. Depuis 2020 ba léegi ñi ngi wax lu ne, dal nañ ci, ñi ngi wax, gis nañ ci lu ne, gis nañ ci kër yi ñuy taal, ay bal fetal yu ñuy tiire, ay oto, ay oto yu ñuy lakk, ay nit yi ñuy dàqe, ay nit yi ñuy sëriñtu, ay nit yi ñuy jéem a posone, ay nit yi ñuy jéem a rey, ay ñu éliminer François Mancabou, Fulbert Sambou, Didier Badji, éliminer ay nit, tëj ñëpp ci kaso yi, rey ñii, lépp, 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 lépp. Ñu bugg a toog nii, Macky Sall réussir son plan de liquidation ne Ousmane Sonko du dem ci élection yi. Waxuma laa nag ñeneen ñi nga xam ni moom ñooñu terewuñ ko nelaw, day naan ñii ña buñ paree Conseil constitutionnel ne leen dem leen Fore new. Après bëgg fi teg benn élection boo xam ne sans Ousmane Sonko. Kon élection, kon le peuple ou bien les Sénégalais veulent me faire savoir que en 2024 ay élection dina fi am sans Ousmane Sonko. Est-ce que lii ku ñu ko waxoon 2021, nit dina génn di xeex? Est-ce que nañ waxante suñu biir rek, dama ne est-ce que en 2021 yéen boo leen ma xamaloon ni buñ tollee ci jamono jii, bu ñu arrêté Sonko du dem, ay élection dina am, kon lii yëpp duma ci yegsi. Non, damay xam ni sacrifié nañ ma. Kon damay xam ni man sama xeex bi ndekete coow li, coow li, coow li mooy du mujjul fenn. Boo leen ma teeloon wax ni yey Mollah ndànk de, ñun ñii ngay àndal nii en 2021 ñii xeex balaa ñoo yegg 2023, ngeen ne ma Macky Sall dina paqueté Ousmane Sonko te dem ci élection yi, ay élection dina fi am ba ñuy proclamer résultat. Ah, boo leen ma ko teeloon a wax ak ñeneen ak ñeneen day ñu fori new wala ñu dem xooli leneen lu ñuy def, sincèrement. Parce que wax dañoo wax a wax ba tas, yuuxu lu ne ñu daj ko ci xeex bi. Mais tey la peuple sénégalais bi seetaan ñu éliminer Ousmane Sonko. Tey la ko peuple sénégalais bi seetaan carrément dugal ci kaso bi. Ma ne sax du noonu. Léegi nag tey la ñëpp toog seetaan ñu teg ko ci tribunal bi, tàggale ko bopp ak baatam. Léegi nag, ah, gis nga fii, boo leen buggee guddal mbir mi, mi ngi noonu. Léegi xam nga dañ leen waxoon ne leen téye leen seen carte en attendant ñu xeexal Ousmane Sonko. Mais man xamoon naa ne juridiction yi moom, bu dee loolu la rek moom, wax naa leen Ousmane Sonko du fa mës a am ndam. Mais tey yéen ñëpp gisal seen bopp, kon Ousmane Sonko maanaam demul daal ci élection yi. Kon demul, demul. Boo lii buñ ko jëloon yóbbu ko ba Conseil constitutionnel, danaan du dem. Kon Ousmane Sonko demul. Donc man je pose la question comme ni ma ko posé, c'est quoi la suite? Je le pose au peuple sénégalais, c'est quoi la suite? Lan mooy la suite? Man dëgg dëgg xamatuma la suite. Man bu ma la waxee ni xam naa la suite, damay fen. La suite daal xam naa bu Macky Sall. Bu Macky Sall xam naa ko, xaw ma nag bu peuple bi. Dama ne la suite bu Macky Sall mooy kenn ci waa Pastef du dem ci élection yi, kenn ci waa Pastef du dem ci élection yi. Loolu moom mun naa la ko garantir. Ma bind Macky Sall lu mu bind peut-être du plan B, du plan C, du plan D, du plan E, du plan F. Kenn ci waa Macky Sall du dem ci élection yi. Kenn ci waa Ousmane Sonko du dem ci élection yi. Comme Ousmane Sonko lañ éliminé nii aussi facilement te amul coow, jibul, bal tàkkul, suuf yëngul. Nañ waxante dëgg rek, Ousmane Sonko, le cerveau de la révolution, ñu empoisonné ko nii. Dama ne cerveau boo ko reyee kat, lan moo lay yéem ci yaram? Boo éliminer cerveau, lan moo la mën a yéem ci yaram? Question laa leen posé. Boo daggee bopp, lan moo la mën a yéem ci yaram? Boo daggee bopp nag, sa waay, dagg loxo day yomb ci yow. Boo daggee bopp, dagg tànk day yomb ci yow. Boo daggee bopp, dagg nopp day yomb ci yow. Boo daggee bopp nag, mooy dagg sul day yomb ci yow. Bopp ba nga dagg, bu peuple bi seetaanee comme niñ ko defee nii, ñun këppati bopp révolution bi. Ah, bu la ku leen ne nag nañ jafandu ci loxo bi, da lay nax. Ku leen ne nañ jafandu ci tànk bi, da lay nax. Ku leen ne nañ jafandu ci leen, day dara du fa doxati. Ku dagg bopp, loxo jommalu ko. Ku dagg bopp, tànk jommalu ko. Ku dagg bopp te coow jibul, bal tàkkul, am lu koy jommal, gisutuma ko. C'est inadmissible. Tey jii dara amut. Je vous respecte. Si vous l'avez décidé ainsi, je respecte votre décision. Bu fekkee da ngeen gis ni amul xeex, amul dara, nañ toog cee ne xamatuma lu ngeen di xaar nag. Man moom xamatuma lu may xaar. Man de moom, man moom xamatuma lu may xaar, parce que lépp focus 2024, Sonko président de la République. Kon daal bu ngeen wax ni Sonko du nekk président de la République en 2024, loolu ngeen ma bëgg a gëmloo tey jii quoi. Depuis 2021 ñoo nekk di reyante. Kon da ngeen ma bëgg a gëmloo ni Sonko du nekk président de la République 2024.
Am ngeen ma bugg a gëmloo, am ngeen bugg ma gëm ko ci sama bopp bi. Donc chaque jour c'est ça, l'argument de la force. Macky Sall lay teg l'argument de la force. Ñun Pastef, Yàlla comme dañu may xam-xam, ñuy teg la force de l'argument. Mais l'argument de la force moo ëpp doole fuuf la force de l'argument, moo ëpp doole fuuf ci dëkk bu injuste, dëkk bu dëgguwul. L'argument de la force moo ëpp doole fuuf la force de l'argument. Tey rek wane na ko. Sonko, non, ku yeboo mastawu ko. Man gisuma ku gën a sonn Ousmane Sonko, ndeysaan. Cay man ku ma ne woon dinaa dund ba fekk injustice yi ñuy teg waa ji. Ousmane Sonko mu ubbi gaalu injustice, luñ ko teg musuñu ko teg kenn kenn ci Adama. C'est la première fois dans l'histoire du Sénégal DGE di arrêté nit, di arrêté mouvance doomu aadama. Mi ngi mel ni policier moo la war a arrêté di la laaj carte d'identité, gendarme moo la war a arrêté di la laaj carte d'identité, ab asal di la arrêté di la laaj carte d'identité. Sonko yeggul sax ci gendarme ak policier, ñoom asa ab asal moo ko ne prr, mu taxaw, mu nangu carte d'identité, na ko dugal ci oto police bi wala dugal ci oto bi. Déggu leen ma la, dama ne Sonko mooy première doomu aadama Sénégal boo xam ne l'histoire retiendra, ñu jàngale ko ci école yi, ni y avait une fois benn nit bu tudd Ousmane Sonko, police arrêté ko, gendarme arrêté, ab asal la ko arrêté. Asal, xam ngeen asal moo ko arrêté. DGE bu ñu ko créé ba léegi mi ngi doog a arrêté doomu aadama. Depuis bu ñu affaire parrainage amee, DGE joxe parrainage kese lañ leen sant, joxel feuille. Ñooy la première personne bu arrêté Ousmane Sonko. Demul sax parrainage, demul parrainage sax, demu fa. La première personne. Léegi nañ déglu ak Pastef yi, comme gars yi la ñu wax ne ñoom ñoo yore dernier mot bi, ngeen déglu leen. Waxoon nañ leen ngeen toog, waxoon nañ leen ngeen dal, waxoon nañ leen ngeen tey, waxoon nañ leen ne ñoom ñi ngi dem justice, waxoon nañ leen di dara du am, dinañ dem justice. Dem nañ justice, désisté na leen, nee na DGE moo am dëgg, ñoom dinañ ñëw waxaat ak yéen. Léegi nag bu fekkee da ngeen di guddalaat jël bi, xeex amul, DGE après yéen da ngeen di demaat déposé waat, waa seen leader yi dañuy dem déposé waat conseil constitutionnel pour gën a guddal mbir yi. Nañ dem ñu gën ko tardel rek, tardel tardel, dàqante gars yi, ñiy daw ñu leen di dàqe comme boori boori ñu ko bambara di waxee. Am na loo xam ni bu leen ci sonn, xam nga dañ leen wax benn affaire, te loolu Macky Sall préparé woon na plan B ak plan C ak plan D yépp. Déglu leen de, te loolu gars yi ñu ngi leen koy wax te gis naa ko, wax nañ leen ko ba sonn. Macky Sall pare na pour éliminer plan B, C, D, E, F, D. Dem leen ci dialogue gi, dialogue national bi. Gis nga seen affaire yi ñuy def L51, L7, dem leen foofu ngeen lire. Candidat indépendant, wax nañ ko, candidat indépendant bu déposé te def ci parti bi plus de un an, kooku noonu du dem ci élection yi. Xanaa loolu moom mooy mi ngi doon waajal waa Pastef yi ne Diomaye Faye demul parce que def na un an Pastef, ne kii nga xam ni Souley Souley xawma lan kii, kooku demul parce que def na fa ci Pastef plus de un an. Kii di Fadilou Keïta def na ci Pastef plus de un an. Kii di Guy Marius Sagna def na ci Pastef plus de un an, milité na ci parti ba plus de un an. Si Guy Marius Sagna Pastef la bokk, annoncé na ko maintes fois, annoncé na ko si société civile bi la bokkoon, après mu bokk ci Pastef ba ñu dugal ko. Dem leen, demal ci liste yi, demal ci liste élection législative yi, demal ci liste élection législative yi rek, boo xoolee kan ban parti moo yóbbu Guy Marius Sagna ci élection législative yi. Loolu rek, loolu rek, foofu rek jeexal na wax ji. Demal ci liste bi nga xooli ban parti Moo yóbbu Guy Marius Sagna ci élection législative yi? Ban parti moo ko la milité? Ban parti? Dafa ñëw ci mouvement am en tant que FRAPP France Dégage la fa ñëwee, wala Pastef ñoo ko dugal ci liste bi en tant que boo demee di nga Pastef nga fay fekk wala France FRAPP Dégage? Ma ne la Ousmane Sonko, Macky Sall, il avait tout prévu. Waaw, Pastef la bokk, am na carte. Moom kay xamul lu muy wax, il n'a rien compris. Ziguinchor, Pastef ñoo ko fa teg. Yewwi Askan, mais Pastef moo ko fa teg te am na carte. Donc comme nu ma leen koy waxee, mooy lu ma waa ji waxoon rek quoi. Keroog bu ma expliqué ba pare, mu woo ma quoi, ne ma Mollah, ma ne ko waaw. Mu ne ma gis naa sa live bi, ah, dinaa la waxal benn affaire. Ma ne ko waaw. Ma ne ko c'est vrai nag, gars yi toog nañ, waa Pastef toog nañ, maye nañ, xalaat nañ, et cetera et cetera, lépp def nañ ko ba teg. Mu ne ma mais naa la waxal benn affaire, Macky Sall nekkul ci ay affaire loi, nekkul ci ay affaire droit. Macky Sall dafa jóg ne ñoom Pastef duñ dem, il faut ngeen def loolu ci seen xel. Ma ne ko ah, mu ne ma loolu la décidé. Xam nga koo xam ne dafa pare ci pour déglu la force de l'argument, kooku mun nañ wax. Mais nee na Macky Sall moom dégluwul dara, dafa saaga, dafa saaga Ousmane Sonko. Daf ne leen gars yi dañoo toog, mu ne leen ngeen foog ni dinaa jël, dinaa fi jóge di bàyyi réew bi ci ab loxo, di ko teg ci loxo doome xaram. Carrément loolu la, ngeen foog ni dinaa fi bàyyi réew mi di ko jël réew mi di ko teg ci loxoy doome xaram. Donc kooku il a décidé depuis la nuit des temps ne Ousmane Sonko du dem. Léegi nag waaye gars yi ci ñun la des nag, waxante dëgg rek, warante xuuxaan, tekki tubéy ci xaaxaam rek laa ci xam, ci ñun la des de. Nii ñu ko continuer di, bu ñu ko defee dañuy perte, te yàgg yàgg dañuy perte. Nii ñu ko defee nii, ni ñu toogee nii na selaw, nanguñu xeex, nanguñu dara, booy yaa ngi daw comme pas possible. Est-ce que xam nga ni Sénégal kenn desatu fi? Booy yaa ngi daw comme ñu gis jinne. Booy yaa ngi tibb dem Nicaragua. Y a eu plus de 300 et quelques professeurs yoo xam ne dem nañ ci yoonu Nicaragua bi, dem nañ seen yoon. Y a eu plus de 1 million de Sénégalais yoo xam ni diggante bu ñu mujjee xeex ni juin ba léegi génn nañ ci dëkk bi. Ñii ñu ngi gaal yaa ngi dem di à chaque jour trois, quatre gaal dem gaare. Ay jeunes, cinq jigéen, six jigéen, ay xale yëpp, ay jeunes booy am doole doon xeex, ñëpp a daw, ñëpp a daw, ñëpp a daw. Est-ce que dafa mel ni dafa am lu ñuy xaar te waruñu ko xaar? Tant que génnuñu xeex, man maa leen wax dara, jël leen ko note ngeen teg. Seule la lutte libère. Wallahi bu ñu lebee xeex bi duñu am ndam. Billahi bu ñu lebee xeex bi duñu am ndam. Wataalaahi bu ñu lebee xeex bi duñu am ndam. Lu dul xeex mënuñu ci génne. Xeex kese moo ñu ci mën a génne. Buñ ko lebee duñu am ndam. Waaw, ñii daw nañ, ñii ñii ci kaso bi, ñii rey nañ leen, ña fa toog tamit nee nañ xawma lu ñuy xaar rek. Loolu moo ma jaaxal. Ñaa ñoom ñu ngi ci lu ñu nekkoon. Am na jamono joo xam ne dañoo téye woon xeex bi, téye ko benn xeetu xeex ba pare. Macky Sall lu gën a garaaw oh booy Macky Sall élection yi caaxaanu ci de, ci sàcc gu méttee méttee métti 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 la nekk. Sàcc gu méttee métti, lépp la changé te gars yi bàyyiwuñ ci sax xel, lépp la changé. Seetlu ngeen benn affaire, même préfet bu nekkoon fii te nga xam ni moo doon rejeté demande de manifestation yëpp, laaj leen ma fu mu ko yóbbu. Ziguinchor la ko yóbbu, def ko gouverneur. Fu mu ne nii mi ngi préparé ay élection de. Macky Sall nee na leen élection dañ koy sàcc, élection kenn du ko gagné, dañ koy sàcc. Élection stratégie la, dañ koy sàcc. Gouverneur bu préfet bu newoon Dakar di lëmbe, kenn mënu fa marche, kenn mënu rassemblé wu, kenn yóbbu ko Tamba, yóbbu ko Ziguinchor, yóbbu ko Kaolack, Ziguinchor la ko yóbbu placé. Ñi nga xam ñooy gérer élection yi mooy préfet bi, gouverneur yi ñoo nekk ci région yi di gérer, mu jël ay nitam teg leen. Le redéploiement du personnel de l'administration territoriale commencé na ko avec les gouverneurs. Après Semaine prochaine, dans quelques jours, day def day changer sous-préfet et leur adjoint avant décembre. Loolu la décidé. Lépp nag pour garantir les élections, pour gagner les élections au premier tour, comme nu mu ko waxee, gagner les élections au premier tour. Mu ngi changé lépp la changé, jël ay nitam yu ko yàgg liggéey lu salte teg leen fa. Fu nekk nii lu muy def, faux PV, avec la conception des faux PV dans les régions de Tamba, de Kolda, de Vélingara et de toutes les petites communes frontalières de la Guinée-Bissau et de la Gambie. Donc Sénégal ñoo war a jël seen disposition, mais carte administrative lépp mi ngi nekk di ko changer. Tous les préfets, sous-préfets, adjoints, sous-préfets. Podor mu changé, Matam changé, Bakel mu changé, Ourossogui mu changé, Kanel mu changé, Tamba mu changé, Vélingara mu changé, Kolda mu changé, yëpp mi ngi nekk di changé. Balde dem na Thiès, Géeju Diouf dem na Tamba, Samb mu yóbbu Saint-Louis. Te ñooñu ñëpp sont des membres titulaires de l'APR, titulaires. Changé na donc lépp luy préfet mi ngi ko nekk di changer, sous-préfet, gouverneur, ay nitam dafa yóbbu ay nitam. Balde Thiès la ko dugal, Géeju Diouf mu yóbbu ko Tamba, Samb mu yóbbu ko Saint-Louis. Te c'est des gens, des titulaires de l'APR. Fas yéenam dans quelques avant décembre mu changé tam préfet yëpp, defar gouverneur am yëpp, préfet am yëpp teg pour mun a arracher les élections au premier tour avec le soutien de la xawma France ak ñangam ak nangam. Mi ngi Macky Sall mi ngi ci ay plan de mu waxatul léegi affaire Sonko, l'histoire de Sonko la mi ngi ko tegee ne le. Léegi mi ngi xool nan lay préparer territoire yi, territoire national yi, gouverneur yi, préfet yi, lépp mu changé. Jean Bocandé bi nga xam ne ak a yàgg ndeysaan jë tëbal na ko, tëbal na sax Jean Bocandé ci moom moo newoon directeur administration pénitentiaire, jële na ko fa teg fa nitam. Donc moom il a déclaré à ses proches qu'il sait exactement ce qu'il faut faire pour gagner les élections et que son candidat va gagner les élections au premier tour s'il y a des élections. Donc kooku moom mi ngi koy préparer. Donc mais marge boobu ñu bàyyi Macky Sall mu toog di préparer, di changer instance territoriale yi, di changer gouverneur, jël ku nekk fii yóbbu fee, jël kee changer, changer préfet yi, changer lépp li nga xam ne ñoom ñoo war a gérer élection yi. Région yi, gouverneur yi ñooy gérer élection yi, préfet yi ñooy gérer élection yi, ñoo yor fichier électoral bi. C'est que luñ Macky Sall dañ ko bàyyi lépp, lépp lañ ko bàyyee. Donc il faut ñu jël sañuy disposition, il faut ñu jël sañuy précaution. Fu nekk nii, wallahi billahi wa taalaahi, bés bu ñu naan dañuy dem dañ fiy bàyyi Macky Sall def ay élection, daraay Pastef du fa nekk. Buñ ko seetaanee ñàkk nañ, bés buñ ko seetaanee ñàkk nañ. Parce que affaire yi mi ngi doy waar de, mi ngi yéeme. Mu jël Jean Bocandé tëbal, jël keneen teg fa. Fu nekk nii, comment il s'appelle sax, am na keneen ku mu fa teg léegi, jële na fa Jean Bocandé, jële na fa Jean Bocandé léegi quoi. Parce que au moins le gars yàgg na ci, c'était un gendarme, yàgg na ci administration pénitentiaire, jàmbaar la woon. Il n'est plus le directeur de l'administration pénitentiaire, mu ngi ko remplacé ak colonel Abdoulaye Diagne de la gendarmerie, doomu ndeyam. Parce que Jean Bocandé sax doon na moom boo ko waxoon dara bëri na lu changé ci administration pénitentiaire, malgré que il faisait le sale boulot, mais des fois boo ko dóoree pression day nangu, day faiblir ci pression quoi. Bëri na ay pression yu ñu koy dóor muy bàyyi noonu, wala mu dem waxe ko, wala mu nangam ak nangam. Il am na un peu de démocratie ci ay doxalinam. Léegi moom comme moom nee na am na ñu bëri metti na ko, comme ni ñu bàyyi ay ñoom Pape Alé Niang, ñi ñu bàyyi ay ñoom Cheikh Bara Ndiaye et tout ça. Day gis ni loolu y a la main de Jean Bertrand Bocandé, parce que moo géré plainte ak ñoom Ousmane Sonko et cetera et cetera. Mu dem changé ko, teg fa ko sadi le colonel Abdoulaye Diagne. Xool leen temps yi nan la waa ji di taxawee, di ngeen yéemu ci Yàlla. Changé na ko ci conseil des ministres mercredi bii passé. Mu jël Mor Talla Tine, préfet bu nekkoon Dakar, dem ñoo nommé ko gouverneur à Ziguinchor. Ba jamono jii nii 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 nii, est-ce que xam ngeen ne Dakar amul préfet? Dakar amul préfet de, déedéet. Le préfet la jël yóbbu ko Ziguinchor, def ko gouverneur. Dakar nii ñuy wax ak yow nii, remplacé nañ Mor Talla Tine, mais kenn remplacé wu ko, jëlee na ko fa, mais lam remplacé guñ ko de. Dakar jamono jii nii nii amul préfet. Loolu Macky Sall rek ko ko mën, jël préfet ko yóbbu Ziguinchor def gouverneur. Poste vacante la. Préfet, préfecture jamono ji dem leen, amul préfet, poste vacante. Mu ngi wër ku salte, mu ngi nekk ci négociation yi, parce que nee naa leen fu mu ne ni gouverneur yi la changé. Jël na ñu ne woon préfet liggéeyalul ko lu salte, def leen ay gouverneur. Xam nga préfecture léegi fu mu ne dara amatu fa. Mi ngi préparé léegi ak préfet ak sous préfet yi. Fu mu nekk nii mi ngi leen di jël réunion këram, ñu ngi koy wuyu ji këram, toog waxtaan, mu leen di wax lan laa bëgg ak lan la ko bëggee. Jamono ji Dakar amul préfet, jamono ji amul préfet. Mu ngi moom mi ngi ci préparation ay élection am, commencé na, jiitu na gars yi ci préparation. Donc moom l'équation Sonko c'est fini, l'équation de Pastef c'est fini. Moom mi ngi accélérer le boulot, nekk ci lu muy ne. Léegi nag le dernier mot revient au peuple sénégalais. L'espoir est permis, l'espoir est permis ci kaw ñu jóg xeex, mais toog kese, billahi du ñu am ndam, wallahi du ñu am ndam, wataalaahi. Nii ñu koy doxalee nii, buñ ko continuer du ñu am ndam. Nii ñu koy doxalee nii, bu ñu continuer du ñu am ndam. Léegi nag mooy li ma leen wax, vraiment xaw ma lan moo war a yëkkati peuple bi encore, mais li fi romb nii, man d'après dans ma tête, bu fekkee mënul yëkkati peuple bi, xaw ma luy yëkkati peuple bi. Ne ni affaire baa ngi gën a jéggi dayoo de. Au moment wu nag am na jamono joo xam ne teewoon nañ combat bi ba tiital gars yi, mais fu ne ni gars yi ñu ngi happy de. Amadou Sall mi ngi France, doomu kii moom ki leen Macky Sall bëgg a forcer sax. Gis nga kooku, est-ce que mës ngeen dégg Amadou Ba di wax ne dafa bëgg a jiite réew mi? Amadou Ba musul bëgg a jiite réew mi, musul bëgg a jiite. Amadou Ba, est-ce que comme ñeneen ñi ni ñu waxee, je veux être le président de la République du Sénégal, lii laa fi bëgg a liggéey lii, mais Amadou Ba comme genn ci ginnaaw Macky Sall, da ko topp rek comme genn. Macky Sall nee na peuple bi moom Amadou Ba dafa bëgg a gagner, Macky Sall continuer diriger, parce que loolu mooy contrat bi. Contrat bi Amadou Ba muy diriger de. Macky Sall moo ko ne dañ lay jiital rayante nga falu, moom mu nekk fa. Macky Sall sera un conseiller du président auprès du président. Fu Amadou Ba dem, Macky Sall, Amadou Ba du diriger. Bu ñu noon mandé suñu carrière ba Amadou Ba toog fi, du diriger de. Macky Sall mooy continuer. Doo gis Amadou Ba te doo gis Macky Sall. Foo taxawee Macky Sall, Macky Sall dina gën a njaax, gën a njaax ba njalle di diriger nu mu ko neexee. Chaque jour Amadou Ba bu naree décider dara, day dem ci Macky Sall, mu bindal ko, signer ko pour mu mën a dem décider. Buñ ko fi jiitalee ba léegi, mus ngeen ko dégg mu def discours? Mus ngeen ko dégg mu wax sax ni am na ambition jiite réew mi? Mus ngeen ko dégg? Est-ce que dégg gum ngeen ko mu def benn discours wane ni moom am na ambition jiite réew mi, moom Amadou Ba? Déedéet, déggagu leen ko de. Tekk la def, tekk tekkaaral di topp Macky Sall ci li mu koy digal, lu muy wax lépp. Amadou Ba c'est Macky Sall, c'est Amadou Ba, c'est juste mooy ku ngay gis, c'est Macky Sall. Fal Amadou mooy Macky Sall moo fi nekk ba léegi, dara bougé wu fi. Amadou Ba ambition am dañ ko fa teg rek, cobaye la wala ñu ne dañ ko fa teg nii rek, mais Macky Sall moo ne ci ginnaaw, mooy diriger, mooy def lépp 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 lépp. Y a des gars qui sont partis voir Amadou Ba, ne ko: Amadou Ba, il faut nga rassembler, yow la Yàlla may pour nga rassembler waa APR yi ak waa kii, waa Benno Bokk Yaakaar yi, parce que ñi ngi tas. Tu sais qu'est-ce que Amadou Ba lui a dit? Xanaa ngaa bëgg Macky Sall rey ma? Macky Sall, xanaa da ngaa bëgg Macky Sall rey? Parce que dañ leen waxoon Amadou Ba pour mu jóg, moom musu leen gis Amadou Ba mu jóg dox Ci les dissidents de l'APR. Est-ce que mos ngeen gis Amadou Ba ne xaaral ma dem ci Mame Boye Diao waxtaan ak moom pour Mame Boye Diao ñëwaat? Ñimewu ko. Ndax lan? Ndax ragal baayam Macky Sall. Am na ñu fa dem di ko wax loolu, ne ko lii boo ko defoon réussir ko, boo demoon gisanteeg benn ki nga xam ne mooy Mame Boye, ngeen waxtaan, nga indiwaat ko. Daf leen ne mukk, dama dof, grand bi dafa dof de, grand bi dafa mer instant, dafa leen mere, du ma ci taq. Donc moom bëggul diriger, bëggul wax. Macky Sall ba mooy diriger ba léegi. Amadou Ba amul fitu sax dem jëli ñi nga xam ne dañoo bàyyi woon wala ñi jógee ci partem, amu ko. Un leader politique, un leader, un vrai leader, boo ñëwoon fekk sa parti muy am ay dissidents tas, ndax yow yaay dem fëgg seen bunt yi, ñëw toog waxtaan ak ñoom. Mais defu ko. Lu tax? Ragal Macky Sall, parce que foog na ni bu ko defee Macky Sall da koy mere, wala bu ko defee Macky Sall mun na ko dàq, wala nangam nangam nangam. Mi ngi ay calcul yu métti la nekk di def, amul sax fit, amul. Moo tax ma ne la Amadou Ba dañ ko fa teg nii rek, marionnette la. Marionnettiste bi mooy Macky Sall. Fal Amadou Ba mooy bàyyi fi Macky Sall, mooy troisième candidature, mooy troisième mandat ci beneen façon. Fal Amadou Ba mooy fal Macky Sall ci troisième candidature. Loolu moo tax nga gis ñoom Boun Abdallah Dionne da am na ñoo xam ne mosu ñoo wax. Moustapha Sow, mos ngeen ko dégg mu wax? Mos ngeen ko dégg mu kii? Moustapha Sow, est-ce que xam ni Amadou Ba kenn nangu ko ci partem? Mosu leen gis Moustapha Sow mu wax. C'est le ministre de l'économie et des finances. Mi ngi toog fu mu toog, wanewul ni jàppale na ko, wanewul ni bëgg na ko. Ñoom ñëpp a bañ. Macky Sall da leen ko forcer pare yor xandalam nan ku yëngu maray sa nangam, ñoom ñëpp ne tekk. Mais bëgguñu Amadou Ba nag, te Amadou Ba xam na ni bëgguñu ko, moom bëggu leen. Fi mu toog, fu Moustapha Sow noonu toog, Moustapha Ba fu mu toog, ministre de l'économie et des finances, foofu Amadou Ba toogoon na fa, musul wax, mi ngi ne tekk parce que bëggul Amadou Ba, nangul Amadou Ba jiital ko, mi ngi ne tekk. Mais ku wax dee, parce que Macky Sall mooy toog di leen ko forcer. Mame Boye Diao pareil, Boun Abdallah pareil, Abdoulaye Daouda Diallo pareil. Ñi mu sax tudd turu Amadou Ba bu muy dem naan da koy jàpp, ñi mu sax tudd turu Amadou Ba. Seen parti boobu dafa tas, dara amu fa. Seen parti boobu Macky Sall moo fa nekk ba léegi di diriger. Y a une guerre intestine, une guerre fratricide moo fa am sans coow. Xool leen imbécile boobu, kan moo ko dàq LONASE? Xam ngeen imbécile boobu, bugguma sax tudd turam, lu ne mu fenal Ousmane Sonko. Boobu ndaw ko dàq LONASE. Xam nga kan moo ko dàq LONASE? Est-ce que Amadou Sall moo ko dàq, teg fa booyam? Kooku fii su Amadou Sall la, da koy maccal. Abdourahmane Balde kii Boura axooma, kooku xam na cuucu Amadou Sall bi de. Ñoom ñoo ànd nii sax, ñu ngi France, da koy maccal de. Dama xaram boobu Amadou Ba, Amadou Sall moo ko dàq. Lat Diop, Amadou Sall moo dàq ndeyam ci biti. Moo tax booy Boura bu mu duggee premier jour muy remercier Lat Diop, naan booy Lat Diop def na fi liggéey bu rafet. Amadou Sall woo ko ne ko damay nangam taan sa ndey de, yow ma jël la teg la nga commencé naan def na fi liggéey. Xanaa balaa ngaa xam liggéey nga toog defal ma ndayam audit rek. Boura génnaat changer discours complètement. Wooy dañuy auditer LONASE, dañuy xool LONASE, commencé na def indi ay audition, moo ko njëkk a def même pas 2 jours. Premier jour bu imbécile bi di ñëwee di taxawaalu foofu noonu. Mais c'est bien fait, Yàlla day fayu Sonko. Ku ko songu sànku, amul ku songu Sonko te sànkoogut. Lat Diop, naa leen wax histoire boobu nan la demee. Lat Diop, premier jour bi ñuy passation de service, Boura da doon tagg Lat Diop: jàmbaare ngi nii, fàq tëdd, liggéeykat la, nangam ak nangam. Dafa toog rek, Amadou woo ko ne ko damay nangam taan sanday bu mu la dégg te nga naan liggéeykat la, yow ëppal nga, da nga xam toogal, da nga indil ma nday nga commencé defal ma rapport rek. Boura génnaat ci 2 fan, tagg ko waa ji lundi, saaga ndayam mercredi, na way LONASE damay indi ay inspection d'état ñu xool na nga commencé na def rapport, nee na sa waay sàcc na, Lat Diop sàcc na fay milliards et quelque. Rapport ba pareegul, fu nekk nii ñu ngi ci milliards et quelque. Ndax lan? Amadou Sall moo ko sant, da koy maccal cuucuum. Booy Boura fii sëm la, fu Amadou Sall di dem mun na laa wax doxatu Amadou Sall yëpp. Booy laab Booy Abdourahmane Boura Baldé doxatu Amadou Sall yépp la xam. Bu doxatee mën na leen tey maafe la añee. Bu Amadou Sall doxatee mun na tey suba kànja la añee. Bu Amadou Sall doxatee mun na ne tey sulux mbalax la añee. Ndax da ko yàgg a doxat. Booy boobu dara geet la, xetu doxat rek la xam. Fuuta Amadou Sall dem yóbbu ko. Fu mu nekk nii booy Boura rek 1 milliard et quelque la commencé, gars yi ña nga fa. Mais dafa am fu mu nekk nii, xam nga Macky Sall dafa bëgg a def, dafa bëgg a auditer. Dafa, non, dafa ne dafa bëgg a def benn réaménagement wala benn kii gouvernement bi. Xam nga lan la bëgg a def fu ne, lan mooy yeexal affaire yi nii? Xaaral ma expliquer leen ko. Amadou Sall, XBet, xam ngeen XBet, yéen ñi di jouer Sénégal, XBet, xam nga XBet, Sénégal ñoom ak français yi ñoo ko moom quoi, seen affaire jeu yooyu. Amadou Sall dafa bëggoon tëbal XBet, indi lu ñu naan SNB, SNB boo xam ne moom moo koy financé, moo ko moom. Parce que dafa gis ne ay milliards ñoo fay génn. Mu dem ci Lat Diop ne ko XBet bi comme xaaj bi yëpp, xaalis bi yëpp day dem ci tubaab yi, moom dafa bëgg a financer XBet bi, dindi XBet def ko SNB. SNB boobu noonu moom Amadou Sall moo koy moom, moo fay def ay milliards am. Loo leen joué dem ci Amadou Sall. Un XBet, SNB la ko Amadou Sall doon dem ci waa ji ne ko defal ma ko SNB, nga ñu arrêté contrat 1xBet boobu noonu, nga defal ma ko SNB. Comme ça xaalis bi lépp di ñëw ci moom, booy joué mu ñëw ci sama poche bi. Sa waay bañ na ko non, loolu moom munuma arrêté ay contrat comme ça nii rek, munuma arrêté ay contrat ci facilement et tout ça. Amadou Sall mere ko ci, màttal ko ne dina daqaar maamam. Loolu moo waral Amadou Sall moo dàq Lat Diop. Moom booy bi wan Lat Diop: xoolal, man maay sa baay, SNB laa la wax nga defal ma, nga ne ma non, munoo désister. Kon mu génne ko fa, jël booyam ma Abdourahmane Boura Balde, mu jël ko fa teg ko fa. Ba pare ne booy bi defal ma ko ay audit. Ci saase booy bi commencé dóori audit. Fi mu nekk nii Macky Sall, comme xam nga moom comprendre guerre bi, ab dof la buy taxawaalu. Macky Sall ministre des sports la ko bëgg a def, mais fu mu nekk nii waa ji dafa am problème, sérieux problème. Ministre du sport la ko bëgg a def. Lat Diop ministre du sport la ko Macky Sall bëgg a def. Loolu nag bokk na ci lu ko yeexal, parce que booy bi daa dem boole ko yaay ji. Fu mu nekk nii dañuy xeex Lat Diop. Fu mu ne gis ngeen Lat Diop bu ñu ko dàqee ba léegi, xam nga jëluñu ko appelé à d'autres fonctions. Dañoo xeex rek ne Lat Diop appelé à d'autres fonctions, nokk ca xaj. Lat Diop ba nga géej waaye joom mi jaaxle taxaw. Gouvernement bii nii di ñëw, ministre des sports lañ ko bëgg a def, parce que ministre des sports boo leen seetee Amadou Ba moo yor lépp, mooy ministre des sports, premier ministre, ministre de l'élevage, de l'agriculture, muy 15 ministre ak. Ñu jël bëgg a jël ministre des sports jox ko Lat Diop boobu nga xam ne nekk na ci ay affaire FC Guédiawaye. Ñu bëgg a teg seen deal, mais loolu moo koy yeexal fu mu nekk nii. Famille boobu ñu ngi rey seen bopp ne waa ji, famille boobu ñu ngi rey seen bopp pour sawaay bu mu nekk ministre des sports. Famille boobu nag dañoo dem vacances jamono ji, nee nañ bu leen kenn déranger. Instant yi ñu ngi vacances, ñu ngi France di njaaba njalle, di tulleeg malle. Moo tax chaque jour man côté boobu laa jàppanteeg sénégalais yi. Man bugguma ay rêve, man dama bugg ay nit yu déterminant di xeex injustice. Man bugguma ay rêve. Fii lañ nekk di xeex, ngay gis gars yi taxaw: way sama gars yi, ñoom famille Marème Faye ñi ngi jël xaalis di ko dugal ci ay avion, ñi ngi daw, ñi ngi wàcc aéroport nangam. Ma ne nii ñi lu ñuy wax nii, te ñi ñuy wax ñoo ñëpp a ngi Sénégal toog. Ana loolu wax yooyu? C'est que xam nga man lan laa gëmut. Man gis nga sénégalais yii di xeex, dañ leen di mettre au fait accompli, ne leen gars yi xeex baa ngi nii, gars yi ñii ñi ngi jaay doole, lii la ñu def, lii moo fi nekk. Léegi nag c'est à eux de voir. Wax nga leen la réalité, ñu xam ne lii moo fi nekk, soit ñu décider xeex wala ñu décider accepter ko. Qui ne dit rien consent. Mais man mënuma gëm nit ñi ñu toog di leen jeter ay fleurs wala di leen révéler, di leen wax lu amut. Dañuy gis gars yi di ñaari pneu yi tàkk, ñu ne gars yi daw nañ, dugg nañ ay avion, daw nañ, jël nañ, ñu ngi avion fële lañ dem sax, nu mu tuddati, aéroport bu Léopold Sédar Senghor, dugg nañ fa, dugal nañ xaalis, daw nañ, wàcc nañ fii, wàcc, fekk ñooñu ñu ngi toog Sénégal. Da ngay but say renseignement dégg, ñu ngi toog Sénégal ñoom.
Bougé wuñ mètre. Wax jooju yëpp fu mu mujj? Non, gars yi ñu ngi daw, fekk gars yi dawuñu, ñoom ñu ngi fii toog fas yéene ñafanteeg yow, soit nga rey leen mbaa ñu rey la. Ba léegi ñu ngi fi ñoom. Moment boobu ñoom ñi ngi fi mu ne nii partout yu metti la ñoom Amadou Sall nekk di dóor fu mu ne nii. Oh, ñu ngi koy dund de, seen dund neex na jamono ji moom. Ña nga xam nga yéen waa France, ma leen di waxaat, jàmbaar dëgg ngeen. Sonkorisation boobu, ñoom Amadou Sall ñi ngi fa. Boo leen demee l'hôtel Prince de Galles, l'hôtel Prince de Galles, dem leen foofu, Amadou Sall mi ngi fa ak ñoom Boura Balde ak seen délégation bu fees dell ak ñoom Adja Diallo, ña nga fa di partouze bu saf sap, ñamante yu tàng sax. 7 millions de francs la ñuy fay CFA par jour, nuitée. Dama ne Amadou Sall, Boura Balde, Abdourahmane Boura Balde ak gang bu bëri, Adja Diallo mi ngi fa jamono ji. Mun naa leen génnal kii yaa Adja Diallo, yaa le prince Ardo Sow, moom moo yore réseau bi, moo indi càgga ji. Am na kuñ naan Emalo House, Emalo House, Prince de Galles, ñi nga fa. Dem leen ngeen fekk leen fa, ña ngay ñamante di laalante matin, midi, soir, di génn taxawaalu, di oto yu tooy xaat, ña ngay toj France. Clémence, xool leen kii mi ngi ci biir, mi ngi nii, Miss France 2020, Adja Diallo, Miss France 2020, Emalo House, ña nga fa, ma nga ca hôtel ba, Adja Diallo nga fa, ñay ñamante. Miss France bii ma nga fa, ña nga ñam, ñi ngi ma nga fa. Prince Ardo Sow moo ko indi. Emalo House ma nga fa. Boo leen demee ca hôtel, comme ni ma leen ko waxee, Prince de Galles, di nga leen fa fekk, ña nga fa, ña nga nii, ñu ngi nii di bëggee. Kii moom mooy Prince Ardo Sow, ñu ngi nii, Paris lañ nekk nii, ña ngay happy di bëggee di enjoy ci partouze bu metti. Adja Diallo fa woon, ñi ngay ñamante comme pas possible. Prince de Galles, côté Concorde, dem leen fa tout. Waxuma benn nit kese, France bëri ngeen trop. Boo leen wootee lu ngeen war a lekk, lu ñu war a naan, lu ngeen taxaw di way, da ngeen fay fees dell. Seen milliards ña nga fële, gars yi di ko foowee. Chaque nuitée 7 millions de francs CFA, alal bu bari lañ yore, ñi nga foofu di taxaw di taxawaalu. Mi ngi nii, gel baa ngi nii, gel baa ngi nii. Booy bi moo ko fa yóbbu. Gis ngeen booy bi, gel baa ngi nii. Voilà, gel baa ngi nii, ña nga fa di partouze. Adja Diallo, gel bi ma leen di wax ni, booy bi moom mooy prince, moom mooy indi caga ji, moom mooy prince Ardo Sow. Mi ngi nii, booy bi mooy indi caga ja, ñay ñaman, ñay ñaman.
Il m'a dit qu'il avait une souris. Il a dit qu'il avait une souris. Il avait une souris.
Abidjan est doux.
Ah, mais très doux.
Ñaa voilà, ñii moo leen fa indi, dama la bëgg a expliquer. Mooy prince Ardo Sow moo nekk nii, ñu ngi nii partout matin ba soir, ñu génn def seen shopping, ñi nga fa toog di bégee. Voilà, ñi nga fa toog di bégee. Nice. Nee na merci fils, vive le président Macky Sall, merci fils. Waaw, merci fils, vive le président Macky Sall. Mooy prince Ardo, mooy indi caga ja. Mala House, Guadeloupéenne, ivoirienne, tout ça ña nga fa. Amadou Sall, ñoom Abdourahmane Boura Balde, ki nga xam ne mooy Coneston, kii tam mi nga fa. Coneston ñu ngi nii, xale ba kii mi ngi nii, moom tam ma nga fa, ña nga fa di, mi ngi fa fu tàng na jër. Coneston a ngi nii. Voilà, xale yi ñoo fa nekk, xale yi ñoo fa nekk. Donc ña nga fa di partouze, di dóorante ak a ñamante, ñamante gu méttee métti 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 métti. Mi ngi nii, Coneston mi ngi nii, Coneston mi ngi nii. Ñii lañu war a, da ngeen war a dem synchroniser leen, da ngeen war a dem sonkoriser leen.
Yéen waa France, comme Amérique nu mu ko defee, Amérique bàyyiwuñu Macky Sall ci jàmm, bàyyiwuñu ko ci salaam, ñépp a dem yuuxoo nañ ko, amu fa jàmm. Yéen France nag, ki nga xam ne mooy Amadou Sall ak gangam ña nga fa di toj, ñi ngi fa di toj France yépp lañ wax. Yéen Sénégal, yéen Sénégalais de la France, wane leen seen bopp. Macky Sall bu ñëwee Amérique fii torox, moom ak jabaram dañ leen di dund loolu jaaxanama ci suuf. Yéen a ngi mat ay millions Séné France. Amadou Sall la nga fa toog, moom ak caga ji, ñuy puus di paasante, di pornographie, di ajante ay tànk, moom ak gangam, ñuy laalante, kii laal kii, laal kee, laal kee, laal kee, lépp nag ñuy fay par ba nuitée benn nit bu ne 7 millions de francs CFA. Xaalis baa ngi mel ni tulleeg male foofu, au moment où ñu ngi bàyyi Macky Sall mu nekk Sénégal di def lu ko neex. Donc j'appelle tout le peuple sénégalais de la France ñu dem vers l'hôtel Prince de Galles pour manifester wu, pour sonkoriser ñi nga xam ni mooy Amadou Sall et sa bande, la bande à Doura, les Clémence Botino. Gel bi moo tudd loolu, Clémence Botino, moom mooy Miss France 2020. Clémence Botino mi ngi fa, Adja Diallo mi ngi fa, ki nga xam ne moom mooy Cornerstone mi ngi fa. Ñoom ñëpp a nga fa di yàq alal gu ne gàññ, bulit ay oto yu day ni innama. Par jour ñi ngi yàq ay millions et des millions du contribuable sénégalais. Donc je lance un appel solennel à tous les Sénégalais de la France: bu kenn des ginnaaw, ngeen dajaloo, ngeen dem, bañ leen bàyyi ci jàmm, bañ leen bàyyi ci salaam ak seen partouze gu ñu nekkee, seen cagatu gu ñu nekkee ak milliards sénégalais yi contribuable bu nekk di rajaxe. Ñoom ñëpp a nga fa ak Adja Diallo. Démb dañoo fanaane laalante ba tey ji ay 11 heures midi lañ yeewu, 16 heures, côté 16 heures lañ yeewu. Bu ñu yeewoo dugg seeni oto, doo leen leen gis, ñu dem biir jënd ay affaires yu cher ci magasin yi cher. Bu ñu paree delluwaat dóorante. Booy bii nag mooy Prince Ardo, moom moo leen di indil caga ji ñuy partouze. Mi ngi nii, mooy booy baa ngi nii, ab cogg liggéeyu xëy gontut moo leen fa nekkal. Bu ñu laalee caga tey, mu indil leen beneen. Il est bien réseauté, il est très réseauté. Ni ngi nii, il est très réseauté, moo leen koy indil. Booy baa ngi nii, liggéeyu xëyut gontut, coggumaan la, cogg, xam ngeen coggumaan, coggumaan ab cogg la. Mi ngi nii, booy bi xëyut gontut. Ña nga ca Champs-Élysées yi, Gucci, Dior, jëndu leen neex, ànd ak ay garde corps. Bu ñu paree demaat hôtel Prince de Galles. J'appelle daal les Sénégalais de la France de réagir le plus rapidement possible, ñu bañ leen bàyyi jàmm ak salaam si suñu xaalis bu ñuy pasar pasare, di ci cagatu, di ci tëddee ay caga, di ci partouzante, di ci jënd ci magasin yi cher ay Gucci ak Dior et cetera ci Champs-Élysées yi. Ñu bañ leen may jàmm. Ñu ngi leen di ñaan ngeen jóg. Ñi leen di ñaan, yéen waa France, ngeen wane seen bopp. Une patrie se compose de morts qui la fondent et des vivants qui la continuent. La Sénégal def ba ñuy xeex ba ñu rey ca nit ya, Amérique def ko ba Macky Sall amul jàmm. Yéen France, la balle est dans votre camp. Vous devez pas laisser cette bande de malfaiteurs là ñuy dilapider suñuy ressources, di dilapider suñuy xaalis, di ci cagatu. Voilà. Léegi, comme nu ma koy tëjee, le peuple sénégalais laay wax, le peuple sénégalais, di leen ñaan, di leen wax ni ñu nag Sonko fu ñu tàmbalee dafa sori. Di leen wax ni xeex bi kenn gënu ci sonn Sonko ak njabootam. Di leen wax ni saa yoo leen wéetee, saa yoo leen wéetee, xalaat leen ni nan la njabootu Ousmane Sonko nekk di dund jamono ji.
Saa yoo leen wéetee, xalaat leen ni nan la ay doomam di dundee jamono ji. Saa yoo leen wéetee, xalaat leen lan la ay soxnaam di dund ci jamono ji, ci naqar, ci mettit, ci yaakaar gu tas, ci delloo lépp ci Yàlla, ci amertume. Ngeen xalaat leen, ngeen jàppale leen ci solution. Yéen peuple sénégalais bi, ñu ngi leen di ñaan ngeen jàppale la famille de Ousmane Sonko ci ay solution pour libérer seen borom kër. Ngeen xalaat ci ay doomam yu nekk di souffrir jamono ji. Ka doon def bac dañ ko arrêté, may ñu ko, joxuñu ko bac, lépp ndax politique, jël seen bàyyi dugal ci kaso. Ngeen xalaat ñi nga xam ne dañoo dugg ci kaso yi ndax combat bi. Ngeen xalaat ñi nga xam ne dañoo dee ndax combat bi. Ñu nag fas yéene jàmmaarloog ñii pour faj suñu mettit, faj suñu gàllankoor. Xalaat leen Ousmane Sonko fu mu nekk, moom kese ci wéetaayam, moom kese ci li muy dund, ak nu mu foor foor, ak nu mu metti metti, dina delloo lépp ci Yàlla. Waaye yaakaar day tas foofu noonu, parce que ku ko yeewoon 5 heures du matin wala fekk ko muy naafi la, ñu ne ko ni ngay dund ni di nga ko mës a dund, danaan la déedéet, ndax il avait toujours espoir au peuple sénégalais. Kii nga xam ni mooy Barthélémy Judas Dias, yàgg na ko nangu wax ko pour muy nangu di fléchir yenn affaire, te ko doon wax ni non, du ma nangu. Et je sais que bés bu desee lu dul taxaw jàmmaarloo, le peuple sénégalais sera là. Jot na ay audio yoo xam ni Barthélémy Dias bëri na yoo xam ni Sonko doon refuser, mu ko kay bugg a nanguloo, Sonko di bañ. Te chaque jour Sonko da doon dellu di ko wax ni bés bu loolu naree am yora, parce que Barthélémy da ko doon wax ne lii boo jàkkaarloo Macky Sall, non, doo ci génne nii nangam. Da ko doon wax ni nañ dellu ci sénégalais bi. Jàppal ni dara du fi am tant que sénégalais bi ngi fi, dara du fi am tant que le peuple sénégalais est là. Donc nañ delloo suñu xel, am benn tuuti grain de yërmande ci famille am la ñuy dund, am benn tuuti grain de chagrin, d'injustice bi nga xam ne ay soxnaam ñi ngi koy dund, am tuuti benn tuuti grain de am naqar bu ñu bokk ak les familles yi nga xam ne dañoo génn àdduna, dañ leen a rey, am naqar ci famille yi nga xam ne aussi seeni njaboot ñi ngi ci kaso bi. Ñu réagir, xool na la ñuy doxalee pour next plan bi, te bañ a bàyyi réew mi nii mu toog ne salaw, Macky Sall di def li muy def, di éliminer ay opposants. Ñu mu tëj ba léegi bàyyiwu leen, ñamu rey ba léegi amul benn taxaw wala benn enquête. Loolu nag ñi nga xam ne ñooy dund ñoo ko warta seetaan. Kon j'appelle le peuple sénégalais ñu taxaw, ñu lànk, ñu bañ, ñu bañ a nangu li ñu bëgg a teg, li ñu bëgg a teg, li ñu bëgg a forcer. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.